Ñu ngi waat fii ba tey, daje feek sunu jëwriñ ji nga xam ne moo jiite daayira Serigne Touba bu Tasadu Suubaan, nga xam ne moom ba mu ñëwee rek lañ fa dugal Touba ca kanam. Waaye mi ngi jekk ko dend ak sunu jëwriñ ji nga xam ne nii mooy Moustapha Paté Mbaye, di kenn ci jàmbaar Cheikhul Khadim yi, ñi di ko dàkkantale it ci xasida yi, waaye nag mu bokk ci kenn ñi jiite daayira Touba si Ngooña. Sunu jëwriñ jee moom daje woon nañoo moom léegi, muy Serigne Diouf, mu sànni ci ay kaddu ci turu sëñ Paté Mbaye, ci turu, waaye nag dañuy ay jëwriñ ñoo xam ne fu ñu leen gis rek dañ dul doyal. Sëñ Cheikh, ñi bëgg laa jox kaddu ci liggéey bi nga xam ne nii koroog bi mu ñëwee Tasadu Suubaan da ñoo joxoñ ustaas ñi ànd koog moom muy liggéey sëñ Touba, sëñ Abibu moom Cheikh Mamadou Fadal, ne ñi ma bokkal pas-pas 2 millions ngi murit laa soxla. Ah, yaakaar naa daayira Tasadu Suubaan moom bokk na ci ñi ko njëkk a accueillir. Ah, kon nag sëñ Cheikh, ñi jox la kaddu nga soññiwaat ñu soññiwaat ci mbokki taalibe yi ci turu daayira Tasadu Suubaan. Buñ toll buñ paree doo ko jox sama jëwriñ ji nga xam ne nag moo ma jiite man fële ca daara Touba si Ngooña. Kon bismillah, sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Loolu moom jëwriñ dañ ci mën a wax, comme dañuy jox suñu jëwriñ mu tëj ko, waaye yow li nga wax dañ la ci sant, di la ci gërëm, di sant waa Touba ca kanam yëpp. Touba ca kanam day daa nekk loo xam ni ba nga ko yëkkatee ak bañ ko déggee, nit lu mu gàtt gàtt xel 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 xam ni njëriñu jullit yëpp la. Waxuma la ak murit yi, waxatuma la ak ngeen tàbbal ko ci anam bu leer boo xam ni wax jeeg jëf ji ak foo leen ci toll ak luñ leen jox ak foo leen ko def day leer ba moo gën a leer say rëddi baaraam yi nga tiim. Kon dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ci gën a jàpp, gën cee jàpp mu jëm ca kanam. Jërëjëf.